Waaw, ba tey ji daal ñëw nañ si bisub Cheikh Mouhamadou Fadal sa soppe ba. Muy Kazu Rajab gi, kenn ku nekk na nga ko defee, yow ni nga ko defee, na ko keneen defee. Waaye nag Sëriñ Fallou woote, ñu ngi ko wooteel ak njabootam, ñu ngi ko wooteel Touba. Taalib yi dagge fu nekk dem sa Touba siyaare sëriñ ba, defe ko na ko sëriñ ba bëggee. Am na si nag ñoo xamante ni xaj na amuñu paas bu ñu demee, moo tax ñu defe ko fa ñu nekk. Ku si demee ni Maam Ndiaye ci Safon defe na ko Pikine, mook ay xaritam ak i soppeem ak ay fansam. Ku sa demee ni Mami Cobra moom it defe na ko fee nga xam ne mooy kees, mook ay xaritam ak i soppeem ak isbu yeeg yoona nag yenn jàngkat ya. Loolu lépp nag moo fees dell si internet bi, ñu ni ñoom ñaar kat dañuy jongante Kazu Rajab. Kon ñoom ay victime lañu def doon ay victime, ndax ñoom nee nañ dañ doon Kazu Rajab ngir leen sëñ Fallou defal, mais gars yi dañ koo jël ni ñoom dañ doon jongante Kazu Rajab, kan moo si dàqale Kazu Rajab, kan moo si nangam Kazu Rajab. Léegi nag loolu yi la ñuy dem ñu teg élément yi nga xam ne amee nañ ko ci, buñ ñëwee laaj yéen naka ngeen ko gisee. Modou Diouf.
Bu maam egsee ba toog, ñu jàkkaarloog moom. Waaye sama rakk ji, kenn du yow, yaa bari valeur. Barke borom Tuuba, sa jikko ji rek laa la nawee.
Mi ngi noonu Omar bun Xataab nee nañu daal kii wàcce na Kees, kii wàcce na Pikine, waaye Touba daal moom macha Allah ren moom zéro faute ni ko sëriñ bëggee defee nañ ko noonu. Mais ñii nag wàcce nañ Pikine ak Touba moom, Pikine ak Kees, noo gisee seen kii bi?
Waaw, tout d'abord. Waaw, man de gis naa bu sukaa.
Waaw.
Waaw, bu sukaa de macha Allah moom.
Amul mbumbaay.
Mauritanie. Ma ne ko Mauritanie. Waaw, maa ngi ziar sama benn xarit, maa ngi ko wax sànq sukaa bëgg fàll waa ak rakkam lisun. Waaw, ca Géejawaay moom jàmbaar la, bëgg fàll moom xam na ne koy ziar di ko nuyu bu baax. Waaw, comme nin ko defee nii. Xam ne des fois nit ku ne ni ngay yëgee mbir. Man de bu doon naa ñoom buñ ko suñ jot maye, xaw ma nag amoon nañ jot gi. Dañ doon dem ba Touba. Waaw.
Touba dañ fay tere yi.
Non, pas dem. Bu ma nee dem ba Touba mooy duñ ko defee nii. Maanaam loolu lay tekk, déggal olof tuuti.
Ah, nga dëgg de.
Maanaam dañuy dem ba Touba, def ko naka ñëpp di defee.
Defee ni ko sëñ bi santaane.
Waaw.
Ñoom mënuñu loolu. Seen yëfi bopp lañ man.
Seen yëfi bopp lan man, mais naka sëñ bi santaane kon defewuñ ko ni ko sëñ bi santaane.
Defe nañ ko nañ ko bëggee de ñoom.
Waaw, nin ko bëggee. Waaw, nin ko bu doon dañ ko defee ni ko sëñ bi santaane. Ah, waaye def na nin ko bëggee. Xam na wolof yi dañ ne def li la neex am li la neex. Amul fenn. Parce que bu ne màggal ab cant la. Léegi nag ab cant moom am na nag lu maam Cheikh Ibrahima Fall doon wax sa sëriñ. Ab sant day nduroog damu ak tiitaru.
Lay ndeysaan.
Waaw, comme ñoom ci seen façon ni leen ko gisee. Am na ci loo xam ne doo leen ci reprocher lu bari. Parce que nit ki yëg-yëg la. Te des fois mun nga gis li ci kaw nii, fekk xol bi dëgg la. Te des fois pour man lu ëpp solo ci cant ak yooyu xol la. Waaw, mun na am li ñuy def dëgg la ci ñoom. Wujje ci lu baax tamit dara nekku ci.
Lay ndeysaan.
Maanaam anam gën ko defee, même bu mu ci àndul, jàpp ni danoo waroon a def Touba dem ca xabru sëñ ba, bu ñu amee ay bernde defee ko fa yooyu ñoomin seen. Parce que pour man lépp lu ñuy tere Touba, képp koo xam ne da nga jokk ci Touba, même boo dëkkee Dakar da nga ko war a bàyyi. Dégg nga fi may waxee? Maanaam lépp lu ñuy aye ca Touba, sëñ bi ne warul am Touba. Mooy ab murit bu nekk Ndakaaru tamit dafa war a jàpp ni lañ teg waa Touba lañ ko teg.
Waaw.
Waaw. Mais ñoom comme nii lañ ko gisee te nii lañ ko bëggee, da nga leen koy bàyyee ay cant la, parce que nit ku ne ak niveau bi muy gisee, te ñoom comme ay nitu kii leen people.
People bi dañ ci nekk ci lu bari. Seen lépp, seen dara nëbbuwul daal, seen lépp a ngi ci biti. Waaw, kon même bu ñuy cant tamit nii lay demee, ci biti lay ne rek. Parce que ñoom ñoo tànn yoon wi. Waaye bu doon man maay ñoom, bu ne Kazu Rajab nan xool na ko sëñ Fall doon defee. Ñu méngale ko ak jamono. Def loo xam ne tey bu sëñ Fall dellu si waatoon dina mën a dem seen tànt toog fa ñaanal leen. Mais am na defin yoo xam ne bu sëñ bi ñëwaatoon tamit du ci ànd. Kon sa bopp nga ko doon defal waaye defaloo ko sëñ bi.
Am na solo. Omar Ibn Khattab Gueye. Maa jigéen, noo gisee sa nawle yi niñ defee seen Kazu Rajab?
Waaw Assane, du ma sori li Omar di wax parce que nit moom na mu yëgee rek lay defee ak na nga toll rek noonu ngay defee. Lii dëgg te wóor daal, xam naa ne ni ñuy waxee ni bëggee nañ ko Sëriñ Fàllu te muy dëgg ci ñoom. Peut-être wane nañ ko. Li ci xaw a metti ñenn ñi rek mooy que ni manière bi ñu ko defee. Li ñuy wax nag, chacun a sa manière de faire les choses ak façon bi ngay defee sa ay mbir. Mais bon, mënoon nañ ko gën a sellal parce que am na yenn bés yoo xamante ne ni li muy soxla dëgg mooy nga benn nit ñi wàcc ay kaamil, jàng ay xasida. Xam nga képp kuy ñëw nga indaale loo xamante ni nii lu sell la, comme ni ko sëñ bi bëggee woon. Omar wax na ko, am na loo xam ne tey bu ñëwaatoon amaana moom ci jëmmi boppam du ko neex, mais am na nuñ ko doon defee rek mu nduroo ko ormaay Tuubaa ni muy mel, amaana ñëpp dinañ kontaan. Mais parfois tamit li tax mu jaral leen ba ñu def, xam nga sukaar li ko jaral moom tamit bëgg Sëriñ Fallu moom moo ko jaral ba démb na ne bu kenn añ, bu kenn ndékki, ne ñëpp añ fii. Amaana ñoom tamit am nañ yëg-yëg boobu noonu bu foor boobu. Te Maam Ndiaye ku ko xam à chaque fois dafay wax ne man la Maam Ndiaye mu Sëriñ Fallu, bëgg Sëriñ Fallu. Peut-être nañu def peut-être yenn yi bu ñu ko xooloon nu ñu koy defee rek, saraxe, joxe ñam, berne, mais pas di dem di sañsee ko, solo ko, sumee ko, di wane ne Maane ay tabala ne fi, ay bongo ne fee, ku nekk di wax ak yooyu noonu. Non, je sais pas, xam naa ay tabala ndax loolu tëgg la. Tëgg laa doon gis peut-être cant yi niñ ko doon defee.
Am na si ko xamante ni defoon na isbu yi ñëwoon nañ jàng.
Jàng xasida.
Sikarkat yi ñëwoon nañ.
Waaw, mi ngi noonu. Mais ni ñu def nag moom wax dëgg Yàlla, parce que jël sa xaalis bu toll noonu def ko ci ab cant woo nit ñi, kooku am na fu ko sëñ bi toll. Mais nañu gën a rafetalaat, gën a jéem a fexe rek noo xamante ni nii daal Yàlla suñu borom gërëm na moom daal. Man jàpp naa ne moo nekkoon li gën, voilà.
Suka, ñii de bisub sëñ bi lañ def seenu, dañ see def seeni bis, seenu bis ñoom it si bis, si biir bisu sëñ bi ñoo def seen bis, nga xam seen nit wuy sil leen. Noo gisee loolu yi? Am nañ seen bis de.
Am na solo, voilà. Ku nekk sa bis rek, ku nekk da nga yëgee sëñ Mouhamadou Fadal. Waaw, ñoom dañoo bëgg sëñ.
Jërutoon ñu bàyyi bis bi dee si ñu ngénteeg yooyu.
Déedéet, ñoom dañoo bëgg Mouhamadou Fadal lool.
Macha Allah.
Maam Ndiaye sama koo dégg xam ni sëñ Fallou rek la bëgg, ndax dafa am fu mu jaar ak moom.
Fu mu jaar ak moom?
Waaw, dafa am fu mu jaar ak moom ba chaque jour mu expliqué ko. Waaye Mouhamadou Fadal ku ne am na foo jaar ak moom ba cofeel ba nga am ak mbëggeel ba nga am ci moom, moom xam na, yow xam nga. Wax dëgg Yàlla, sëñ Fallou moom day nit koo xam ne dafa tëddee ñaaxaanaay ñëpp, moom sëñ Fallou noonu la mel. Kon donc ñoom nii ñu ko defee noonu lañ ko sentir. Ku ne kii ñu di la tungam, ñu tungam ko di ko kii, kooku loolu la sentir. Kee lee la sentir, kay dañ leen bàyyi ca rek. Yàlla na leen sëriñ bi fay ci loo xam ne moom.
Amiin yaa rabbi.
Vraiment.
Mi ngi noonu hélas, ñii de si biir bis Kazu Rajab gi ñoom nii lañ Kazu Rajabe. Kii di Maam Ndiaye Savon moom am na góor gu ko tungoom foofu. Xam naa si côté l'islam da nga si dikk si l'islam, maam jigéen nga teg jigéen ju mag jooju noonu ju monsieur masir nga teg ko fii si sa dox gi, ñaari tànkam lang wàcc si sa kii bi nga téye muy jaayoo ko kii. Loolu côté l'islam da nga ci dikk.
Man maa ci dikk ci côté l'islam.
Da nga ci dikk de.
Non,
De fa nga leeral.
Ba ci dikk ci côté l'islam.
De dana leeral.
L'islam moom mënuma cee dégg.
Waaw, da nga leeral kon acte boobu nga ndax xam ba xam góor gu masiir ak ñaari jigéen ju masiir tungoomante googu si biir xew mi. Beneen bi it kilifa yi ñoom mbay peex ñaar mosu ñoo tardé Kazu Rajab, Yàlla dogal na tardé nañ ko ndax programme bi nga xamante ni moom mooy amoon Kazu Rajab fii lañ ko defee ren.
Fu mu demoon?
Ñu woon fii si
Maam Ndiaye ma woon ca Maam Ndiaye.
Kilifa yi bëri daal jotu ñoo mën a dem Tuubaa ndax dañoo jàpp ni benn la, fii lañ mujj yam. Noo gisee seen Kazu Rajab gi?
Waaw, yow it ni nga ko gisee ba indi ko ci plateau bi rek, bàyyi Kazu Rajab yi nga xamante ni bii ñoo nekk Touba. Mënoon nga ñoo wan La nga xam ni moo xew Touba.
Touba.
Gu Touba gi Dëgguma la, gu Touba gi waa Tiwaawan dem nañ.
Mais yow da nga faa bàyyi la xew Touba.
Sëriñ Rafaahi lal na mbasaanam wasifa. Waa Tiwaawan ñëw fa def lu rafet.
Léegi lu la tere nga indi boobu?
Ci la Ci la Touba daa njëkk tudd.
Lu tere nga indi
Déedéet, bu la alaaj laajul woon li moom doo ko ci wax.
Ci la.
Lu tax indi woo?
Hélas, ci la dama ne Kazu Rajab Touba gi.
Mooy la xew.
Ak sëñ bi ban dogal la war a jël si rafaa yi moom day wax chaque jour lan la war a mën a wax si.
Incha allah doom sëñ Fallou jooju.
Ba àjjuma rek.
Xam nga
Am na mat.
Xam nga parensaay am na ñoo xam ni mën nañoo bëgg mais mën nañoo bañ a xam. Waaw, parce que su ma bëggee Assane, ma ne Assane mii laa bëgg, dafa am ci lu Assane ne ba tax ma bëgg ko. Dama bëgg li nga xamante ni bi moom la doon doxal ba ma sopp ko. Su fekkee ne damay màggal Assane, dama war a xool Assane mii may màggal mooy kan, lan la nga xam ni bu ma ca fekkoon ci li ma koy màggal du ma rus. Lépp looy def rek mu wóor la ni ki nga doon màggal bu la fekkee bu la ca fekkoon nga am kersa, xamal ni kon loolu du cëram, du dëkk. Kon jàpp naa ni def nañ ñoom ñëpp li nga xamante ni moom lañ def, waaye ñoom bu ñu toogee war nañu poser waat question ndax lii ñu def sëñ Fallou bëggee na ko nii wala nan la ko bëggee. Bu fekkente ni gis nañ ni lii ñu def sëñ Fallou bëgg waru koo bëgg, ñoom waruñu koo bëgg. Bu dee dañ ne dañoo bëgg sëñ Fallou, du dëgg. Kon pareen saay il faut que nga xam bu fekkee ne da nga ne ah man de diw de laay sant, cant ko ca lañ ko xamee, parce que di moment que lépp yemboon na, mënoon naa ne ñey ñëw it mënoon nañ laa dimbali, parce que pareen saay loolu mooy li nga xamante ni mooy li am. Pareen saay di nga gis ustaas yi dañ koy wax, parce que weeru koor day jot, da ngay gis jigéen ñi dajale ne dañuy conférence. Buñ dajaloo ne dañuy conférence, lépp lu diine di bañ ma nga fa, mais duñ ko wax parce que dañuy xalaat conférence su déwén ba bu at ma ca topp, parce que am na loo xam ne buñ ko waxee bu déwénee ñu nañ tànnaat keneen ku wuuteeg kii, parce que kii bu ñëwee fii lay dugg. Te pourtant nag occasion la pour nga delloo si ñi nga xamante ni bi ñooy kii, parce que peut-être que ni tey buñ leen am na ñoo xamante ni bi buñ fa ñëwoon waaraate leen, waar leen, delloo si leen ne leen ah wax dëgg fa Yàlla de bëgg de am na solo, te ki ngeen bëgg de ku jara bëgg la, waaye nag dee leen xoolaat ni nga xamante ni bi noonu ngeen koy defee, nga yedd leen wax leen ko ca fa nga leen ko war a waxee, bu ëllëgee mën nañ ko defee beneen anam boo xam ne bi mooy gën a matale, nga xam ni ku leen fekk dina ne ah ñii de wax dëgg fa Yàlla defuñu seeni bëgg-bëgg, waaye def nañ bëgg-bëgg ki ñu bëgg. Waaye mais boo ci xoolee rek da ngay gis ni léeg-léeg seeni bëgg-bëgg moom mooy gën a fës ci yëf ya, waaye du bëgg-bëggi ka ñu bëgg. Waaw, loolu mooy li nga xam ne moom moo ci ne.
Mi ngi noonu kon suka xam naa ne dinañ bàyyi kilifa yi nga xamante ni ñoom ñoo wootee Kazu Rajab gi, ñu xool ba xam naka lañ ko gisee, ndax luy yokk la wala luy wàññi la, ndax it ñoom it bu déwénee ndax duñ togg yóbbu Tuubaa séddale si jumaa yi, ndax duñ génne nangami million joxe sëriñ bi, ndax kii ngi naan def na si lépp 20 millions, kee ngi naan li ma si def 6 millions du ma ko wax ndax mën naa ko te yéene naa ko sëñ bi.
Am na solo.
Yooyu yëpp it ñu xool ba xam nii ñu ko defee baax na, dañ koy continuer wala.
Dañuy wujjee ñoom bu ñu defee keneen def keneen def keneen def keneen def, ñoom mbay see fekk ci leen ana ñu doon def, est-ce que léegi duñ ko ne yem na.
Mais Omar, am na ñoo xam ne ñu ngi hors antenne te ñu ngi koy def de te kenn xamu ko.
Waaw.
Am na ñoo xam ne boo gisee ci boo leen gisee xam ni sant nañ Sëriñ Fallou de.
Non, je sais, mais ñii nii ni ñu koy defee nii, xam ne rajab weeru julli la.
Wallaay azim.
Mais ñii ñëpp liñ sol dara julliwu ci.
Waaw, loolu de am na mooy pourtant sol nañ yére yu ëpp de. Mi ngi noonu léegi daal.
Sëñ Fallou daal, sëñ Fallou ñëpp la, dafa yaatu.
Mi ngi noonu, waaye nag kon ñu koy defal yeneen bis la comme tey ma neexoon bàyyi ba affaire yi giif ma ni damay màggal sama sëriñ, ma wut sama màggaluk bopp.
Waaw.
Kenn du si wax. Kenn ku nekk ne wut màggaluk bopp ah. Mais si bis bi nag moom bisu sëñ Fallou nañ xool nuñ ko defee, mais comme neexit wutal sa bisu bopp.
Bis bee tax may wax.
Loolu daal laa si gis.
Mais Kazu Rajab moom sëñ Fallou ko moom.
Waaw, sëñ Fallou ko moom. Boo wutee sa bisu bopp nag kenn mënul la.
C'est pour moom.
Waaw, ku la diingat Boo wutee sa bisu bopp ku la diingat nga ne man maay sant sëñ Fallou, yaa koy sant.
mooy borom. Sëñ Fallou moom bisam
bu doon loolu la duñ ko fi indi
Waaw, bisam bi daal
son jour, c'est son jour, voilà, loolu moom moo ko moom.
Waaw, ñu ngi leen di ñaanal bu baax nag.
Te gis nañ njabootam ni ñu ko defee ak ñi ko sopp it.
Assane daal yow tingom bee la ci jaaxal.
Ah, tungom bi na ginnaaw est-ce que ñëw fi dama bàyyi imam Babacar Si la ñëw ma laaj ko tungom bi ba xam.
Waaw, am na solo.
Gis nga hélas bañ na.
Am na solo.
Si tungoom bi. Ñu leen di gërëm bu baax a baax, di wax ne li ñu si def si aw yiw it yàlla na ko Yàlla tuur si seenu Sénégal.
Allahumma
Lu ñu si def si aw yiwee di nañ xool nuñ ko def.
Dëgg la. Ah, sëñ Fallou moom amul tànk ginnaaw, tànk kanam la am, loo ko defal dalay fay. Mouhamad Fadal moom loolu la, loolu moom Yàlla ni ko defalee nii Yàlla dinañ ko fay xëy na.
Mi ngi noonu.
Jërëjëf Assane, am na solo, am na solo lool. Ba pare ki nu sant tamit jar naa sant ko, mooy sëñ Fallou, mooy borom na am mu am loo ko defal de incha Allahu rabi ren ba déwén. Nit ñi sëñ Fallou dafay tànn ay nitu boppam ndax da leen di bëgg lool. Boo ko defal ren, loo ko defal ren bu déwénee incha Allahu rabi dina la ko fay. Kookoy Mouhamad Fadal.